Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, ñoo ngi lay nuyu bu baax Mbacké, di la ndokkeel ci weer wu tedd wii ñu génn, ànd kook yow am tawféexi jataayu dundal bi nga xam ne tàkkusaan gu ne ñu ànd ko ci xaside yi, te ren nga utal ko tur woo xam ne wuy si na ko lool, mu almasrabu saafi minal man bahi shaafi. Ñu ànd nag di gunge liggéey boobu tey ci benn panu sawal, di la ndokkeel Mbacké bu baax ci bis bii ñu yendu. Kaddu yi nga xam ne nag moom la sëñ Yuusu di indi, benn baat rek nee na ci la ko tënk, muy ak cant. Ay taalibe yoo xam ne dañ leen a defal lu leen jomm, ñuy feeñal li nga xam ni moo nekk ci seen xol ci ak cant, donte mënuñu léppit. Lii doon misaal mi muy dag ñoo joxoon ndigal wax ne Hizbut Tarqiyyah benn lay doon, kenn mënu koo xaaj. Ndigal loolee nag bi mu jógee soobu ci mbooloo mii ñu gis ñëpp ci saal bi ak ñenn ñi nga xam ne Yàlla dogal na xat na ba mënuñu nekk ci biti, ba ci soxna yi, dañoo dégg joxoñ boobu, dégg kàddu googu, fas yéene jëfe ndigal loolu, dëggal sa kàddu, ànd ak moom liggéey boobu. Loolee nag moo indi jataay bii. Mu gis ne ginnaaw joxe woon nga ndigal, ñi nga xam ne ñooy mbooloo mi ànd ak moom ngir fas yéene jëfe ndigal loolu, ba nee na li nga xam ne moom lañ ci am ci diir bii, xam na ni sa jàppale, sa tawféex ak gàttanduk sëriñ bi moo tax ñu mën koo am, waaye jàppuñu woon sax ne dina ci mën a agsi fii. Nee na looloo waral nag mu ànd ak mbooloo mi ngir seere la seen taxawaay ak rafetu gi nga xamante ni ànd nañ kook moom, ak ni ñu jëlee seen pësteef, seen yitte ak lépp teg ko ci ndigal loolu nga xam ni moom la moom nga joxe woon. Kon nee na kàddu yi benn baat rek la am, mooy cant goo xam ne ci la tàmbalee, doore ko di digg bi di mujj gi, lépp di ak cant ci tawféex ji nga xam ne defal nga ñu ko ci ndigal loolee nga xamante ni joxoon nga ñu ko.
Jërëjëf.